Yàlla wax waxi levée de restriction, mënoon la laaj est-ce que levée de restriction yooyu c'est pas lié ak économie bi nga xam ne fu mu toll ni mun nañu wax ne c'est complètement à terre, parce que 1% la kii di président Macky Sall wala économiste prédire pour am ñu am ci taux de croissance bi.
Moom sax wax na waxu récession. Parce que aussi activité économique dellu na ginnaaw bu baax. Constaté nañ ko ci rapport yi nga xamante ne ANSD génne na ko ci trimestre bi passé. Li nga xamante ne moom moo am, lii daf ñu war a yee ci lu bari bari bari. Tey on a été chercher à mobiliser 1000 milliards. Lu nañ jël 1000 milliards yoo xamante ne dañu koo bëgg, suñ ko amee moom moo ñu mën a tax ñu financer suñu plan de riposte face ak Covid 19 bi nga xamante ne dugg na Sénégal. Mais bu ñu fàtte ne ci 1000 milliards yooyu noonu, boo koy def, booy méngale, am nañ fi benn TER boo xamante ne def nañ ci 1500 milliards te mu ngi fii doxul. Tey jii nii am nañ jafe-jafe, mënuñoo jëriñ. Tey boo xoolee économie sénégalaise, entreprise yi nga xamante ne ñoo ko porté, banques yi, assurance yeeg yooyu, yu si bëri ñun moomuñu leen, te ñoom ñoo fii am gëdd bu mag a mag a mag, ñoom ñooy recruter ak affaire yu mel noonu. Soo xoolee aussi ñoom ndimbal yi ñoon jox sénégalais yi, ay bourse familiale ak yu mel noonu, ay 25 000 par trimestre ak yooyu, tey toll nañ foo xamante ne mënatuñu. Boo xoolee hôpitaux yi, yu seen jafe-jafe gën naa feeñ ci Covid 19 bi. Tey amoo ay hôpitaux yi nga war a am yi méngoog jamono, minimum ci région bu nekk war nga ci am benn, amoo ko. Tey boo xoolee ndox bi mi ngi jafe, kaw gi sax seen ndox mooy gën a cher fii ci réew mi, fii ci capitale bi. Soo xoolee courant aussi mi ngi gën a cher foofu que fii ci capitale bi. Mais loolu yëpp dalay wax ni yow sa économie dafa am foo xamante ne moom nga ko war a jëmale, parce que dëkk yi fi développé yëpp ci àdduna bi, nit dafay war a mën a juddu jàng, su soxlaa jàng, su soxlaa lekk, lekk ba suur, bu feebaree mën a faju, waaye aussi bu xëyee bëgg a liggéey, nangoo consentir effort, am fu mu ko defee ba mën cee am revenu. Mais tey ñun yooyu yëpp day sooxe ci réew mi. Donc dafa am ay questions yu fondamentales yoo xamante ne dañ ko war a poser suñu bopp, mooy ndax li ñu jël nii teg ko di ko doxal boobu ba léegi, 1960 ba léegi, boo demee suñu région yi yëpp Sénégal tey, ñoom ñëpp daanaka même xar kanam la ñu am. Boo fa taxawee da ngay triste, da nga naan fii 60 ans ay kilifa ñu ngi succédé wu ci mairie yi, mais amuñu daanaka benn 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 avancée. Man damay romb.
Mais avec le PUDC bi nga xam ne président Macky Sall teg na ko ak gouvernement, boo demee ci village yi da ngay gis ne village yi commencé nañ changer kar kanam.
Ñoom seen lépp ay tappale la ak ay luubal. La preuve, tey suba dégg nga dégg démb.
Les villages yi sont fu mu toll nii électrifiés.
Man damay dem ci ay village, man allo Saloum bi xam nañ moom bu baax a baax a baax. Dem naa ci village bi sax, dama fàtte tur bi, mais am na benn doom Baay Ñas bi ñuy wax Papa Aqi bu Ñas. Foofu la juddoo, yaayam yaay maanaam yaayam fa la foofu mooy village am. Ànd fa ay si ay 18 heures ak ay étranger, parce que dafa am ñoo xamante ne dama doon ànd ak ñoom ci partenariat pour ñu may aider may def ay forage ak affaire yu mel noonu. Bi ñu fa demee 18 heures et quelque, dëkk bi bi timis di jot dafa lëndëm, benn lampe amu fa. Bi ñuy génn ay chacal lañ romb ci buntu dëkk bi, ay chacal lañ romb génn daal suñu oto. Foofu noonu jigéen bu fa amee problème ci guddi war a am doom ak yooyu, amuñu benn dispensaire bu nekk à proximité. Dëkk yi gën a jege fu mel ni Koosi Atlanta, ñun forage bi fa nekk, ku ñuy wax Imam Assane Cissé moo ko fa yóbbu. Mais population yi toogoon nañ un an et demi amuñu woon eau potable. Man ñun jaar nañ fu nekk pour jéem gars yi dimbali leen, mënul nekk. Ba ñun Yàlla moo def suñu loxo la sottee, ay étrangers yoo xamante ne contacté nañ leen, ñu gis ñu ñuy liggéey, ñu ñëw fii Sénégal, ay franco-algériens, gis ñu yóbbu leen Saloum, ñu gis liggéey bi nga xamante ñu ngi ko fay def, ñu demaat envoyé ñu benn pompe 9000 euros. Pompe boobu lañ jël installé ko waa Kossy Atlanta, ba tey ñu ngi desservir ay villages yu bëri ñuy am eau potable. Loolu ñun ñoo ko fa def. Donc PUDC boobu ñu doon doxal, ñoom xam nañ yenn zone la ñuy am di ko fa doxal, yan zone mooy seen ay priorité. Mais teewul ne àll bi ak kaw gi coono yu ñu nekkoon ñu ngi ci ba léegi. Fi mu nekk nii sax affaire bi dafa gën a metti, parce que Covid bi dafa tax sax seen soutien yi nga xamante ne ñoom moom la ñu amoon, te soutien yu bëri ñu ngi bloqué ci yenn villages yi. Ñenn ñi nekkoon à l'étranger ñu ngi ci dëkk bi war a voyager, mais frontières yi ubbeeguñ ko. Mais ñenn ñi aussi yi xamante ne dañoo ñëw Dakar sax di am lu ñu góorgóorlu pour mën a envoyer seen dëkk, ñu ngi ci ay jafe-jafe yu mag, parce que nekkoon nañ ci ay situation yoo xamante ne ñu bëri sax demoon nañ ba àbb wala ut ay ndimbal yoo xamante ne tey jii nii levée des restrictions yi, ñu jàkkaarloog Tabaski, war a fay ay bor, waaye war a aussi satisfaire seen njaboot ci charge yi nga xamante ne nekk na si Tabaski. Donc dafa am situation yu bari bari yoo xamante ne mooy wane ne ñoom tey Situation bi nga xamante ne Sénégal egg na fa tey ci xeex Covid 19 bi ak coono yi ñu nekk yu ñëpp, daf ñoo war a yee ñu ñëpp, ñu xam ne ñoom fi ñu teg dëkk bi, seen plan Sénégal émergent bi doxalul Sénégal. Parce que priorité yi ñu waroon def, maanaam fondement yi nga xamante ne dañ ko war a teg ci dëkk bi, mooy am ay écoles yu doy, am ay structures sanitaires yu doy, am ay maanaam am cadre boo xamante ne ñi fi xamtu di créer entreprise tey, au moins seen ay entreprise bu ñu ko fi tegee dañu mën a dund. Yooyu yëpp amuñu ko. Donc ñoom dañuy ñëw rek di gérer à vue, comme gouvernement yi nga xamante ñoo fi gérer depuis 1960 ba léegi. Ku ñëw rek da ngay gérer na nga mënee dem sa yoon, mais teguñu dëgg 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 les fondements d'un développement réel. Tey développement dëgg-dëgg, base bi nga xamante ne moom moo ko war a sous-tendre, ba léegi dara amu ko fi. Courant dañ ko jafe-jafe la su ñun ba léegi. Fan yi dégg nga scandale sax bi fi xewaat encore ci biir courant bi, te loolu loo xam ne kenn waru ko woon accepter au monde. Ndox mi mi ngi cher, ñenn ñi dañ koy couper fii ci biir capitale bi lu mat ay semaine semaine semaine. Éducation, gis nga ñu bëri amuñu ci accès ak coono ñu yi nga xamante ne moo ci nekk yëpp. Mais aussi ndimbal yi nga xamante ne sax dañ ko war a defal population yi nga xamante ne ñoo nekk kaw, nga xamante ne amul benn infrastructure boo xamante ne yóbbul nañ leen ko fa, amuñu ko. Seen politique de développement baaxul, mais seen politique de décentralisation, elle est quasi inexistante. Donc jafe-jafe yu bëri la population yi nekk. Ñoom seen conséquences yi war a tirer en tout cas ci xeex Covid bi nii, daf leen war a yóbbu à ñu remettre en cause lu bëri lu nga xamante ne ñoom moom lañ bëgg a accès seen gouvernance, te boobu ba léegi li histoire wane mooy doxul. Ça marche pas.
Après plan de résilience bi, le président de la République Macky Sall, dernière sortie, mu ngi wax plan de relance de l'économie, mu bëgg ko rek centré ci l'élevage à l'agriculture. Est-ce que jàpp nga ne fu mu toll nii ak récession bi nga xam ne commencé nañ fi dugg fii au niveau du Sénégal, suñu économie bi forte na ngir mun a porter boobu les récession, agriculture bi?
Bon, agriculture bi, biñ ci waree jóg dafa yàgg. Ñun xam nañ njëriñ bi nekk ci agriculture, parce que sunu programme jot na. Ñun ñu ngi ne dañoo bëgg jël agriculture def ko muy le fer de lance de l'économie, maanaam mooy porter économie bi. Tey boo xoolee ci agriculture, li koy def mooy suuf, li koy def mooy intrant, li koy def mooy ay matériel, li koy def mooy xam-xam. Tey benn boo ci laal ay jafe-jafe yu extraordinaire. Man fan yi rek am na kenn koo xamante ne mi ngi nekk dans le delta, mi ngi may woo, sama benn mbokk patriote, di may wax ni man dama bëgg nga ñëw Dagana, parce que entreprise bi ñuy wax SAED, li mu fi wax ni ay surface yu mu emblavé yéeme na trop, mais ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk dans la zone xam nañ li muy wax yëpp du dëgg. Dans le haut delta boobu noonu, foofu la FAO gisoon kii affaire insécurité alimentaire, te pourtant ñoom seen investissement yu bëri zone boobu lañ ko def. Maanaam dañuy privilégier industriels yi, dañuy privilégier business ñi nga xamante ñoo yore entreprise yu mag yi, agro businessman yi, au détriment des populations yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a soxla. La preuve, zone bi nga xamante ne nga gën a def xaalis, zone boobu moo am ay problème mu soxla lekk ak yooyu noonu. Loolu yenul maanaam. Donc c'est parce que ni ñu ko orienté moom moo baaxul. Affaire élevage aussi, tey ñu ngi ci contexte tabaski. Man mos naa wax ci benn émission rek ne tey boo jëlee 1 million de Sénégalais sur les 16 millions, nga jël 1 million ne dañuy tabaski, kenn ku ci nekk loo jël xaru 1 million de xaru 100 000 francs kese, nga jël ko moyenne bu vraiment bu raisonnable 100 000, 1 million de personnes, ça fait 100 milliards. 100 milliards boo xamante ne tey daanaka day génn Sénégal, ndaxte xar yu ndaw yooyu noonu bëriwul Sénégal. Ñi ko fi doon jaay ñu bëri mooy ñi nga xam dañuy génn ñëw indi ko fi. Ministre bi aussi, déclaration bu mu def fan yi ne su ma sañoon ngeen teel a jënd seen xar ndax xar dafa mën a loolu aussi, man c'est pas une déclaration bon boo xamante ne man dal na sama xel, parce que man dama bokk sax ci milieu élevage, parce que damay yar ay laadum. Xar yi xam nañ leen bu baax a baax a baax, xam nañ aussi acteurs yi fi nekk. Association bu mag a mag a mag laa bokk, mais fan yi ministre bi, à travers seen convention bi ñu signé ak la DER, ils ont mis en place, je crois, une enveloppe de 2 ou 3 milliards. Man 2 milliards laa gisoon, mais fan yi dégg naa ñuy wax waxu 3 milliards. Association bi ma bokk, bokk nañ ci association yi gën a mag Sénégal, mais tey enveloppe 50 millions la ñu leen jox. Su bopp ñi jiite association bi dañu am problème sax pour xam ñan la ñuy jox enveloppe yi, parce que ñiy déposé pour bëgg ñu financer leen bari na trop. Enveloppe 50 millions, 10 personnes ku nekk 5 millions, wala 20 personnes ku nekk 2 millions 500. Finalement sa xaalis bi boo ko naree distribuer lu mat 700 nit yoo xamante ne ku si nekk mën na ci prétendre, du mujjee jëriñ dara. Donc ñoom mënoo ñëw bi nga fi nekkee ba léegi, 2012 ba léegi, ça fait quand même 8 ans, tegoo dara lu solide. Intrant yi, fan yii passé dégg nga ñoom Birahim Seck doon laaj Pape Abdoulaye Seck temps fi nekkee ne ko 320 milliards yi nga xamante ne moom nga def ci semence, foo ko def? Xanaa semence boo defee 320 milliards, ñun bu ñuy dox ci kaw ay semence la ñuy dox. Boo gisee matériel agricole yi tey, am na loo xam ne benn marché boo xamante ne Cheikh Amar lañ ko joxoon, Di gis nañ surfacturation yi nga xamante ne moo am ci produit yi nga xamante ne moom la livré. Boo gisee aussi suuf si nga xamante ne gars yi moom lañ bay, gis nga fan yii passé li xew Ndingler ak Djilakh. Donc tey bépp forme coono bi nga xamante ne moom la waa kaw gi nekkoon dafa yokku. Te ñii tey ñoo ñi nga xamante ne ñoo doon dig ay solution, ñoo wax ay solution. Ñun nag li ñu ci mën mooy du ñu xuloo ñoom, du ñu xeex ak ñoom, du leen xas, parce que dem nañ ba li ñu leen doon wax ñu koy weddi, Sénégalais yi gis nañ ko seen bopp. Ñun mën indi rek ay solution, parce que ñoo fi njëkk a taxaw ne dañu war a démocratie. Suñu programme dañoo bind dañoo war a démocratiser l'accès au foncier, parce que tey baykat bi soo amee foncier mun na sax jël foncier bi dem àbb xaalis.